Asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, noo ngi siyaare bokk yëpp, yëglu bu baax a baax ci yéex a dugg gi tey, dañoo wax jàpp lool sax. Kon ñu dikkaat rek ci seen bu baaxoo amal ci weeru koor gi, muy laaj ak tontu ci wàllu diine. Mu mel ne xëy na am na ay laaj yu fi jot rot, waaye képp xam ne am nga laaj bu la yittee rek ci wàllu diine, incha allah mën nga ko dugalaale. Jërë ngeen jëf, xam naa dana dikk ci tontu yi léegi bu soobee Yàlla. Da ngi jéglu baax a baax na ci yeex. Aleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Mustahin, noo ngi lay siyaare bu baax. Laaj bu njëkk bi mooy ndax asaka nit mën na koo génne ci weeru koor def ko suukaru koor, maanaam joxe ko noonu rek, maam mel ne ku joxe suukaru koor. Ñaareel bi di ndax dagan na bu fekkoonte ne misaal nit ki tey am million lay génne asaka, mu séddale ko 20 nit, kenn ku nekk mu jox la 10,000. Li ñuy xam rek mooy asaka farata la ni ki julli ak woor, te it ku nekk ak morom ja du bokk ak morom ja, maanaam kenn bokkut ak morom ja jamono jëm lay ware. Ku nekk jamono ja nga amee nisaab rek la la war. Ki am lu mat nisaab am at, at mi tolloog tamxarit, kooku tamxarit lay génne asaka. Ki am lu mat nisaab am at, at mi tolloog màggal Tuubaa, kooku màggal Tuubaa lay génne asaka. Kon du weeru koor rek lañ koy génne. Léegi ki nga xam ne nag nisaabam dafa tolloog weeru koor, mu war koo génne ci weeru koor gi, kooku du ko jënde suukar di ko joxe, déedéet, xaalis bi lay joxe, xaalis bi lay joxe. Léegi ndax sañ na ko xaaj, maam joxe ay 50 50, maam joxe 50 000 50 000? Waaw, loolu dara nekku ci. Boo dee génne million, mën ngaa xool koo xam ne dundub atam mat na million, koo xam ne dundub atam mat na million, nga jox ko lépp. Waaye day fekk nag dundub atam mat ko, ndax suñu yëkkati million jox ko koo xam ne dundub atam lépp 100,000 la, loolu doo ko sañ. Maanaam doo joxe, doo sañ a joxe mukk lu ëpp dundub atum nit ki. Maanaam fekkee nit ki dundub atam lépp 20,000 la itam, boo doon génne million suñu ko koo jox, moom lu tolloog dundub atam rek nga ko sañ a jox. Bu loolu weesoo nag, jël million bi séddale ko 20 nit, kenn ku nekk jox ko 10,000, dara nekku ci, asaka ja baax na. Wax gi ne asaka la nag, déedéet, asaka du da ngay wax ne asaka laa lay jox, yow da ngay yéene ne asaka yi ngay génne rek, waaye du da ngay joxe naan asaka laa lay jox, yow miy génne yaa yéene ne asaka ngay génne. Ok, jërëjëf. Laaj bi ci topp muy ndax ab julit sañ naa may ku dul ab julit doomam. Loolu ñaari anam la. Anam gu njëkk gi mooy julit bu góor bi mooy takk ki nga xam ne du ab julit te bokk ci ahlul kitaab, ni ki muy ab yahuud wala ab nasaraan. Loolu su boobaa mën naa nekk, maanaam julit bu góor sañ naa takk koo xam ne du ab julit waaye dafa bokk ci ahlul kitaab. Waaye julit bu jigéen nag moom deesu ko maye ci ahlul kitaab, maanaam bu fekkente ne góor gi ab julit la, am doom bu jigéen, am doom ju jigéen, sëñ te jël doomu jigéen jooju di ko may koo xam ne ci ahlul kitaab la bokk, ab jullit rek la koy sañ a may. Kon dagan na ci góoru jullit mu takk ku dul ab jullit ku bokk ci ahlul kitaab, waaye daganul ci jigéenu jullit muy sëyi ci koo xam ne du ab jullit. Ak jërëjëf Mame Fary, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Laaj bi mooy nit ki nan lay woore ba jàpp ne ak kooram baax na. Koor dafa am lu ñu tuddee farata, ba ca jiitu mooy yéene. Nit ki bu yéenee woor laata fajar di jot, bu yéenee woor daal di fegu ci lépp loo xam ne day yàq koor, ni ki lekk wala naan wala jaxasoo, maanaam lépp loo xam ne day yàq koor rek mu fegu ba defu ko ba jant bi sox, waxtu wu dog jot, dañuy jàpp ne ak kooram baax na. Kon nit ki bu yéenee woor ci waxtu bu mu war a yéenee, muy laata fajar di jot, jàpp, maanaam fegu ci lépp loo xam ne day yàq koor, ni ki mu ko waxee woon léegi, lekk ak naan ak ci aju, boo waxtu wu dog jot mu dog rek, dañuy jàpp ne kooku ak kooram baax na. Ok, ñaareelu laaj bi muy ndax ab julit dem ci ab usine di wut liggéey, ñu bind ci contrat bi ne ko doo sañ a julli ci jamono ji ngay liggéey, maanaam faaw da ngay bàyyi ba liggéey bi jeex nga doog a julli, ndax sañ na kaa signé wala déet? Waaw, kooku day seet rek ba xam, day seet ba xam.
Waxtu yi nga xamee ne moom lay liggéey, ndax day tolloog waxtu julli wala déet. Ci misaal, bu fekkoonte ne guddi gi lay liggéey, nga xam ne guddi gi jamono ji muy liggéey du tolloog waxtu julli, su boobaa sañ na koo jël, ndax loolu du tolloog waxtu julleem. Léegi bu fekkente nag day tolloog waxtu julli, waxtu julli yi jamono ji muy liggéey day tolloog waxtu julli, su boobaa du ko sañ a jël, loolu day xaraam ci moom mu jël ko, ndax suñu borom dafa farataal julli, dafa farataal julli ci mboolem jullit ñi, ba noppi wutal ko ay waxtu yuñ koy def, wutal ko itam ay ngant, wutal ay ngant yu tax nit ki bañ a julli. Bokkut ci ngant ya nag ab liggéey, maanaam nekk ci sa liggéey rek ba bañ a julli, déedéet, loolu loo ko sañ. Bu fekkente ne contrat bi daal ngay contrat bi ngay signé dañ la doo sañ a julli li fekk wàccoo, nga gis ne waxtu yi ngay liggéey day tolloog waxtu julli, su boobaa doo jël liggéey boobu yi. Li ci topp mooy ndax mënees naa jaay am xar wala bëy fekk mi ngi dund, maanaam ñu peese ko jaay ko ay kilo, nga xam ne maanaam ni ku dañ lay jaay jëmmi xar mi wala jëmmi nag wi, waaye ay kilo lan la jaay, ne la kilo 600 ci niral rek, peese nag wi mu jox la wala xar mi mu jox la 50 kilo, nga war a fay lu toll noonu. Ah déedéet, xar buy dund xar ngay waxaale jënd am xar, bëy wi itam noonu, ndax daanaka xam nga ko tontu rek, ndax ci biir bi nga peesee ba noppi bari na yu ne ci biir yoo xam ne doo ko jëfandikoo ci, doo ko jëfandikoo, da nga koy sànni. Kon mu ne suta jaay am xar wala bëy fekk muy dund, nga ñëw xayma yàpp wa, maanaam peese kilo yi ca biir ne moom ngay jaay, déedéet, loolu ak wor la. Da ngay li nga xam muy xar mi nga gis moom ngay waxaale jënd xar mi, bu fekkente ne ay kilo nga bëgg moo rey ko peese lay kilo, waaye xar muy dund kenn di ko jaay ci ay kilo. Ok, ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax a baax. Ki topp ci ginnaaw imaam di julli def ay njuumte, njuumte yoo xam ne bu doon moom dong moo doon julli day war a sujjóot baxda salaam, wala sax bu doon moom dong moo doon julli daa waroon sujjóot baxda salaam. Ànd gim ànd ak imaam mooy tax imaam moo koy gàddul lool yi. Bu imaam defee luy waral xabla salaam wala luy waral baxda salaam, bu ko sujjóot moom day ànd ak moom, donte moom defu njuumte loola. Maanaam bu fekkente ne ngaa am imaam, imaam bi mu lay tënk. Boo defee ci julli gi loo xam ne bu doon yow dong yaa doon julli da ngaa war a sujjóot xabla salaam, wala nga def loo xam ne bu doon yow dong yaa doon julli da ngaa war a sujjóot baxda salaam, imaam bi nga àndal moo lay tënk, moo tax doo sujjóot loolu, maanaam njuumte gi doo ko def, doo ko sujjóot. Waaye bu imaam defee liy waral sujjóot xabla wala baxda, moom buy sujjóot ci ngay ànd ak moom. Koo xam ne nag imaam da ko raw, da ko rawee ci misaal tisbaar mu rawee ko ñaari rakk wala benn, imaam deful dara li waral sujjóot, ginnaaw bi imaam sëlmalee nag moom muy fay ñaar rakk yi ko imaam rawee woon wala benn bi, ci boobu nag mu juum ci def luy waral xabla wala luy waral baxda, su boobaa da koy sujjóot. Waaye kon desul ànd ak imaam juum ci julli gi def luy waral xabla wala baxda te fekk imaam defu ko, imaam sujjóotul, yow ngay sujjóot, déedéet. Akay, ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax a baax. Ku ñu dénk xaalis, lañu taamu mooy kël dénk xaalis ba nam la ko dénkee woon, bu fekkoon ci ak mbuus la nekk, nga delloo ko ko noonu yi, maanaam delloo ko nam la ko joxe woon. Waaye nag buñ la dénkoon xaalis nga jëfandikoo ko niki nga jënd ci marchandise di jaay, maanaam di ci commerce, bénéfice bi boo ci amee bénéfice yow yaa koy moom. Waaye nag loolu dañ koo sib, maanaam ñu dénk la xaalis nga di ca liggéey, maanaam nga di ko soppaxdiku di ca liggéey, dañ koo sib. Waaye nag teewut boo ci amoon bénéfice yow yaay moom, yaa koy moom, borom bu ñëwee xaalisam rek nga koy jox. Kon xaalisu commerce, maanaam xaalisu dénkaan, jëfandikoo ko, rawatina commerce ci dañ koo sib. Waaye boo ci amee bénéfice itam, bénéfice bi sa bénéfice lay doon. Ok, ñoo ngi lay seeraat bu baax moom Fati. Kii jaay aw bëy fekk dafa ëmb, mu waxaaleeg ci muy jaay nekk bëy wi laa lay jaay ak ëmb bi, bëy wi laa lay jaay ak ëmb bi, nangam laa la koy jaayee. Ci misaal, bu doon bëy wi dong laa lay jaay kat, mu la ko jaayee 8000, waaye dafa ëmb te bu amee doom ñaari doom lay doon, doom ji nekk nag dama la koy jaayee 1000 ci misaal, muy kon 10,000. Bi ñu waxaalee ba noppi mu dem di jëli xaalis bi, maanaam joxe woon na 10 000, 2000, dem di jëli motali gi, ñu fekk bëy wi am doom, bëy wi am doom 10 doom, ndax borom bëy wi moo koy moom wala ki doon jënd mooy moom? Li ñu njëkk a xam rek mooy ci am njaay dafa xaraam Ngay jënd di waxaale li ci biir bi te juddoogut, loolu dafa bokk ci yi xaraam ci am njaay, loolu lañ koy tere, maanaam di jënd waxaale ëmb ba nekk ci biir la ngay jaay. Xar mi dama la koy jaay waaye dafa ëmb, bu doon ëmbul woon dama la koy jaayee 10,000, waaye ginnaaw daa ëmb moom nanga ci dolli 2000, loolu dafa xaraam. La mën a nekk rek mooy nga jaay ko xar mi noonu, mën ngaa ñëw waxaale mu 12,000, waaye nag doo tudd ëmb, waxaaleel xar mi rek jaay ko. Ginnaaw nag njaay mi dafa nekk njaay moo xam ne dañu koo tere, njaay mi ci boppam la lislaam tere ne njaay mi kët warutu am, warutu waree suta jaay ëmb bi. Mu jaayoon ko, moom mi jëndoon xaalisam la am, maanaam xaalisam rek lay moom, ki jaayoon moom ak aw bëyam, ndax njaay mi ci boppam moo baaxut. Ok, nu ngi lay seeraat bu baax. Laaj bi ngi topp mooy koo xam ne dafa njaalo, maanaam dafa am doomu njaalo, ndax moom mën naa jiite julli wala déet? Waaw, mën naa jiite julli, ni ki ma ko waxee woon sànq rek, maanaam lay tax nit ki du mën a jiite julli caay-caay gu muy def ci biir julli gi la, nit ki moom ak caay-caayam ci biir julli gi la jëm, waaye am gu mu am doomu njaalo rek teewul mu mën a jiite julli. Ok, maam Faati, nu ngi lay siyaaraat bu baax. Laaj bi mooy koo xam ne daa bëgg a naafila ci fajar, ndax day jiital safaak witar ca guddi ga wala day waa fajar jot mu doog a def safaak witar gi? Li ñu njëkk a leeral rek mooy jamonoy fajar googu, maanaam bu fajar xasee jot dañu fay tere ak naafila lu dul ñaari rakkay fajar yi, ñaari rakkay fajar la ñuy julli, lu dul koo xam ne daa amoon ab dog bu mu daan def, maanaam dafa daan naafila ci guddi gi, am na naafila goo xam ne baaxoo woon na koo def, Yàlla dogal tey nag mu tëdd rek biddanti ba bi muy yeewu fajar jot, kooku dog boobu mu daan def danañ ko may mu def ko bu fekkee xaj na fa, def safaak witar, def julli fajar ba noppi julli suba bu fekkente ne xaj na fa daal. Bu fekkente ne xaju fa nag mu bàyyi ya fa xajut def ya fa xaj. Nekk bu fekkonte ne gis na ne dog ba xaju fa waaye safaak witar xaj na fi ak julli fajar ak julli suba, suba kon yooyu lay def. Léegi ki nga xam ne daa bëgg naafila, dañuy wax ne naafila la ca gën mooy bu guddi gi soree, àggul fajar nag, waxuñu fajar, maanaam fajar bu xasee jot moom leeral naa ko léegi. Bu guddi gi soree, ki nga xam ne daa am yéene yi naafila la gën mooy mu bàyyi ba guddi gi sore mu doog a def naafila yooyu. Bu fekkente ne koo xam ne nag nelaw da koo not, xam ne bu nelawee mën naa biddanti, la gën mooy mu jiital naafila yi mu bëgg a def, tekke safa tekke witar, day tëdd nelaw. Bu yeewoo nag fekk guddi gi sori lool, mu daal di def yeneen naafila yi mu bëggoon a def, waaye su boobaa nag du baamu witar, du ko baamuwaat. Aha, kon kii nga xam ne si nii leer na ko ne moom bu nelawee mën naa biddanti, day def naafila yi mu bëgg a def, def safa, def witar, bu yeewoo ci guddi gi nag def naafila yi mu bëggoon a def. Koo xam ne nag moom wóor na ko ne mën naa nelaw te du biddanti, bàyyi ba guddi gi sori mu yeewu julli li mu bëggoon a julli daal def witar mooy la gën. Aleykum salaam, noo ngi lay siyaare bu baax. Laaj mooy koo xam ne dafa dog ci waxtu 6 heures, nga xam ne dog jotagut, day lekk ka naan wala day bàyyi ba nit ñi dog mu doog a dog ànd ak ñoom? Dañuy seet lan moo tax mu dog. Bu dee dafa amoon ngànt, ni ki jigéen joo xam ne daa wooroon ba waxtu woowu jot 6 heures mu am ngànt gis baax, kooku bu dogee day lekk di naan. Bu fekkente ne itam koo xam ne dafa tawat, maam daa wooroon ba waxtu woowu mu tawat ba mënta woor, bu dogee mën naa lekk di naan. Maam wala koo xam ne dafa tukki woon ñëw ci waxtu woowu, maam daa tukki woon nga xam ne wóorut woon agsi ci waxtu woowu, kooku itam ñi ki noonu mën naa lekk di naan. Waaye ki nga xam ne nag dafa juubu, maam dafa wooroon daal di juubu lekk wala naan ci waxtu woowu muy waxtu 6 heures, ginnaaw mu fàtte ko ne ah man damaa woor ndekete, kooku daa war a bàyyi lekk geeg naan gi ba dog jot, ba nit ñi dog mu dog ànd ak ñoom, te bu weeru jeexee mu fay benn fan. Kon ki am ngànt loo xam ne lislaam da koo may mu bañ a woor, fekk ngànt nag da koo dab ci 6 heures, kooku bu dogee mën naa lekk di naan. Ki amul ngànt nag nga xam dafa juum lekk wala naan ginnaaw mu fàttaliku ko, nga xam ne lekkam gi wala naanam gi moom ngànt sababu ko, kooku ginnaaw bu ko fàttalikoo day bàyyi ba nit ñi dog mu doog a dog ànd ak ñoom, te bu weeru jeexee mu fay benn bis. Ok, noo ngi lay siyaarewaat bu baax a baax. Daa bokk ci sart yi nga xam ne mooy tax kiy tukki bañ a woor. Mooy bi ci jiitu mooy nga yéene ne kët su fa soo yéenee woor ndax da ngay tukki.
Ñaareelu sart bi mooy nga tàmbali tukki bi laata fajar, maanaam laata waxtu bàyyi di jot fekk nga nekk ci tukki bi. Ñetteelu sart bi mooy tukki bi mat dox bu wàññi julli, maanaam ci 70 kilomètres ni ñu koy waxee, mu mat dox boo xam ne des na ci wàññi julli. Ki nga xam ne daa yéene woon ne moom kët suba fasul yéene woor ndax day tukki, Yàlla dogal mu tëdd nelaw biddanti, xëy suba tukkeetut, xam nga yéene wut, fanaanoo wut koor, kon fanaanoo wul koor, kon yéene wut woon a woor, maanaam bis boobu da koy wéyal noonu, du lekk du naan, day wéyal ba koor gi jeex mu fay bis boobu yi, ndax kët dafa am lu mu bàyyi mu yéene. Koor gi pour mu ngir mu baax faaw yéene da koy jiitu, te daa yéene daa fanaanoo woon yéene yi dokk ngir tukki, far Yàlla ko mu am ngànt ba tukki wut wala bokk mu nelaw biddanti ba tax mujjul dem, day wéyal jàpp bu koor gi jeexee mu fay bis boobu. Maaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Adama, noo ngi lay siyaare bu baax a baax. Laaj bi day mën naa ne toll nga ko sax noonu rek la. Wecci ko xaalis yoo xam ne ñoo bokk ëpplante ci dafay xaraam. Ni ki tey nga yor ma ñëw di wecce ko ci yow, jox la 100 nga jox ma 90, wala ma jox la 200 nga jox ma 980. Xeet yooyu yëpp ci xaalis yoo xam ne dañoo bokk, xaalis yu bokk, maanaam franc CFA ak franc CFA wala euro euro wala nangam ak nangam, xaalis yu bokk yooyu ëpplante ca dafa xaraam ci weccoo, maanaam la nga ko jox rek du toll noonu la lay wecc. Boo ñëwee wecc ko 100 mu jox la 100 mat sëkk, boo wecc ko 200 mu jox 200 mat, waaye ëpplante ci daal dafa xaraam. Aleykum salaam wa rahmatullah, moo lay siyaare bu baax. Laaj bi mooy góor goo xam ne daa takk ab jaaro, maanaam góor goo xam ne bi nekk xale daa bënnoon ab noppam takk ci ab jaaro, ndax bu màggee ba nekk kilifa mën naa jiite ak njabootam julli wala déet? Waaw, nopp bu bënn day teewut a mën a jiite, maanaam bënn gi mu bënn noppam takkoon ci ab jaaro, bën bën bi nekk ci nopp bi teewul mu mat ilimaan ju mën a jiite ak njabootam, wala sax bu war a jiite faneen. Kon loolu bu mu yàqu dara ca ak julleem. Ak caay-caay, maanaam caay-caay gi nga xam ne mooy tax nit ki du mën a jiite, maanaam caay-caay googu dañuy wax li ci ëpp ne ci biir julli gi lay jëm, waaye caay-caay goo xam ne génn na julli gi moom teewut nit ki mën a jiite. Ñaareelu laaj bi mooy koo xam ne man-manam demee wut noonu, mu yor benn soxna, xëy na sax ci wàllu dundal gaak yi ci aju yépp xaw naa gàllu goose, am koo xam ne jigéen la am alal, ne ko mu takk ko yor ko, am na léppam daal, bëgg mu takk ko, ndax loolu dagan na mu takk ko wala déet? Waaw, loolu dara nekku ci. Xam nga suñu borom ci alquran dafay wax ne na ngeen takk ci jigéen ñi ñaar, ñett, ñeent, bu ngeen ragalee ne du ngeen mën a maandu. Bu fekkente ne jàpp na ne kon dana mën a maandu rek, nit ki alal ji mu am du tee mën na kaa takk, maanaam moom ñàkk gi mu ñàkk yor seen soxna, am keneen ku ñëw yor alal bëgg mu takk ko, bu fekkente ne wóoru na ko ne maandu gi suñu borom wax dana ko man, ndax suñu borom moom loolu la wax, takk leen ñaar, ñett, ñeent, bu ngeen ragalee du ngeen mën a maandu nag da ngeen yem ci kenn. Bu fekkente ne kon xam na ne maandu googu mën naa nekk rek, mën naa takk ko kii am alal ji. Ñaareel ba itam alal ji mu am mu takk ko du tax ab dundam wàcc ko, teewut moom góor gi moo war a dundal soxnaam soos, doonte soxna si milliardaire la, moom amul dara. Ok, noo ngi lay siyaare waat bu baax a baax. Leen ci jàkk yi wala jumaa yi day am jigéen ñooñ bu ñu julli ji dañuy yóbbu seeni bank, bu ñu àggee toog ca, te kat boo leen dee xool day mel ne amuñu ngàntul mën a taxaw julli, ndax boo leen gisee dañuy dox di dox seeni soxla ak yépp daal. Koo xam ne mën naa taxaw julli, koo xam ne mën naa taxaw julli, bu toogee julli ak julleem du baax. Bu fekkente ne ngante koy waral tam dafa am nu ko lislaam diglee, ngay taxaw bañ a wéeru. Bu fekkee maam, bu fekkee mën ngaa taxaw bañ a wéeru, da ngay taxaw bañ a wéeru. Bu fekkente ne mënoo ko nga doog a taxaw wéeru. Bu fekkente ne mënoo ko nag nga toog ci suuf, toog ferenkulaay, waaye wax ñu la nga jël ab bank ci toog, ndax julli ci bopp nañ caa taamu rukon yeeg sujjóot yi. Bu fekkente ne mënoo rukon itam te mën a sujjóot ngay sujjóot.
Waaye xam nga boo toogee ci ab bangit doo mën a sujjóot. Moo tax kon bu fekkee da nga am ngàntul mën a taxaw itam, waxuñu la nga jël ab sées toog ci, waaye da ngay toog feronkolaayu jublu xibla. Boo ko defee da nga mën di boo junjee rukon bi itam mën a. Kon loolu la ñuy digle, waaye digle wuñ jël ab sées di ca toog. Niki noonu itam koo xam ne amul ngànt, ni nga ko laajee nii, nga xam ne amul lenn ngànt lu ko tee taxaw, mu toog mu topp bakkanam rek jël ab bangam toog cay julli, julli ga baaxul. Ok, noo ngi lay seereet bu baax a baax. Kii tolloole ci juma wala jàkka, waaye li ëpp rajo bi rek lay dégg. Bu fekkente ne mi ngi julli rajo bi normal, maanaam julli ba jeexal, courant coupé wul, dara xewul, suba ak julleem daal nay baax. Niki noonu itam bu fekkente ne courant coupé na sax, waaye mi ngi xam fi jumaa ji toll, di ànd ak ñoom di def li ñuy def, di rekon di siggi ni ko waa jumaa ji defee, rëwu leen rëwuñu ko, ba ak julleem jeex, ba tey ak julleem baax na, ci kaw mu xam fi jumaa ji toll, maanaam takk xam fi jumaa ji toll mu ànd ak ñoom. Mën naa bañ a dégg rajo yi ba ko noppi di dégg allahu akbar yi ci aju. Bu fekkente ne xamul dara ci fa jumaa ji toll, maanaam daal ba courant xasee coupé la ko mbir ma réeroon, xamatul fi ñu toll, suba ak julleem daal di yàqu. Ok, noo ngi lay seereet bu baax a baax. Kii tolloole ci jumaa wala jàkka, waaye li ëpp rajo bi rek lay dégg. Bu fekkente ne mi ngi julli rajo bi normal, maanaam julli ba jeexal, courant coupé wul, dara xewul, suba ak julleem daal nay baax. Niki noonu itam bu fekkente ne courant coupé na sax, waaye mi ngi xam fi jumaa ji toll, di ànd ak ñoom di def li ñuy def, di rekon di siggi ni ko waa jumaa ji defee, rëwu leen rëwuñu ko, ba ak julleem jeex, ba tey ak julleem baax na, ci kaw mu xam fi jumaa ji toll, maanaam takk xam fi jumaa ji toll mu ànd ak ñoom. Mën naa bañ a dégg rajo yi ba ko noppi di dégg allahu akbar yi ci aju. Bu fekkente ne xamul dara ci fa jumaa ji toll, maanaam daal ba courant xasee coupé la ko mbir ma réeroon, xamatul fi ñu toll, suba ak julleem daal di yàqu. Aleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Anta Sylla, noo ngi lay siyaare bu baax. Nit jox nit ab xaalis mu ubbi ci ab place di liggéey, ñu sàcc ca place ba, ndax kii liggéey moo koy gàddu wala borom place bi boppam mooy ñàkk? Bu fekkente ne kii liggéey defu ci genn càggante, maanaam du moom moo sabab lu càcc gi, defu ci genn càggante, defu ci daal genn càggante, su boobaa moom mii liggéeylu moo ñàkk, maanaam kii liggéey du ci garanti dara, maanaam amu ci genn warlu. Ci misaal, fekkente ne nag bi muy ñëw nee na ko ah, fii ngay bëgg ubbi place bi kat daa am ay sàcc, bu waxtu sàngam jotee kat tëjal ndax sàcc gàddu mbir moomee, maanaam mooy fay. Waaye fekkente ne nag daf ci gën a càggante, maanaam daal waxtu bi mu war a xëy la xëy, waxtu bi mu war a wàcc la wàcc, gannaaw ba ay sàcc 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 ca, te moom ab càggante defu ca dara, su boobaa moom mi yoroon, maanaam moom mi nga xam ne moom moomoon alal ji mooy ñàkk, waaye ki doon liggéey du ci warlu dara. Bu fekkee rek ak perte moo am, ak perte, maanaam da doon jaay perte, suba maanaam perte gi seen diggante la ñoom ñaar, maanaam bénéfice bu ñu ko amee ñoom ñaar koy séddoo, perte gi itam ci seen diggante lay nekkaat ni ki noonu. Bu fekkee dafa am bénéfice 10,000 ñu séddoo, bu dee perte itam noonu lay demee. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Bokki silatu rahim askanu Jaxate, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, noo ngi siyaare bokk yëpp. Kon nu fas yéene dikkaat ak yéen rek ci seen wopp wi ñu baaxoo amal ci koor gi. Mu mel ne kon waxtu wi ñu ko war a door jot na, muy laaj ak tontu ci wàllu diine. Nu ngi siyaare bokk yëpp rek. Kon képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne yitteel na la ci sa wàllu diine, incha allah mën nga koo dugal, waxtu wi jot na, mel na ne. Ok, jërë ngeen jëf. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare. Kon nu fas yéene dikk rek ci tontu yi. Laaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafay toll ci nàmpal ci jamonoy koor, mu leer na ko ne mënta boole nàmpal gi ak woor, waaye am na kuy nàmpal koo xam ne du ab jullit, ndax mën na koo jox doomam mu nàmpal ko, waaw wala déet? Waaw, loolu dara nekku ci. Ab jullit, ab yéefar mën na koo nàmpal, maa ngi koo xam ne du ab jullit mën naa nàmpal doomu jullit. Su boobaa itam La araam ci nàmp, la araam ci ak nàmpaale rek mooy araam foofee. Maanaam bu fekkente ne yéefar bi dafa nekk ci li ñu tuddee ahlul kitaab, muy ab yahut wala ab nasaraan, nàmpalee doomu jullit, mi ngi mel ne rek bu ko ab jullit nàmpaloon, la ci araam fee mooy araam fii ci nàmpaale. Kon jox sa doom koo xam ne du ab jullit mu nàmpal ko ci jamonoy koor wala ci dul jamonoy koor sax, dara nekku ca. Ñaareelu laaj bi muy koo xam ne dañ koo tëj ci kaso, amul ak péexte, ba saa bu bëggee lekk-lekk mbaa saa bu bëggee naan naan, ndax koor da koy wàcc wala déet? Déedéet, loolu taxul koor wàcc ko, koor da koy war. Bu fekkoon dafa woor ci jamono joo xam ne koor di ko gudd woon, maanaam koo xam ne ko tëj ci kaso mu woor, waaye jamono ji mu wooree fekk na booba kat weeru koor di ko gul woon, su boobaa day fay weer yooyee. Bu fekkoon ne weeru koor daa dugg ba weesu te yëgu ko, mu woor ginnaaw weeru koor, su boobaa koor googu dana baax. Ci misaal tey ji, bu fekkoon ne nit ki dañ ko tëj ci kaso bi, moom xamul fi weeri toll, mu woor jamonoy kasu rajab, xam nga boobu koor ñëwagut, subaa kon koor googee du mën a wutu ramadaan. Léegi bu ramadaan ñëwoon te yëgu ko ba ramadaan bi jeex, mu woor ci jamonoy tabaski gi wala yooyu ngir remplacer ko, man ngir wutal ko ci weeru koor gi, su boobaa it dana baax. Kon bu fekkee daa woor te fekk koor gi dikkagul woon kinte ci kaso bi, ngir nga xam ne kon dana woor rek laa la jubloo leeral. Bu fekkee daa woor ci jamonoy koor gi, maanaam tolloo koor gi net, baax na. Bu fekkee daa jiital ak kooram ci weeru koor, su boobaa du baax. Bu fekkente ne ginnaaw weeru koor gi jàllee nag la koy doog a yëg woor wala ci la woor, su boobaa kon koor googu dana baax, waaye nekk ci kaso bi ci du ngàntul ñàkk a woor. Waa kay, jërëjëf sëriñ Omar. Jullit àjjuma ci jumaa lañ koy defee, ci biir jumaa ji dañ koy defee. Bu fekkente ne jumaa ji dafa fees, kuur yi wër jumaa ji ak yoon yi jokk ci jumaa ji, foofu yépp mënees na faa julli, waaye ci kaw jumaa ji fees. Bu fekkente ne jumaa ji feesut, nit ñëw julli ci kuur yi wër jumaa ji, maanaam kuuru jumaa ji rek, wala ci yoon yi ci jokk ci ker, te fekk jumaa ji feesut, ak julleem dana wér, waaye day am bàkkaar. Mu wutee nag ki nga xam ne day tolloole, nga xam ne nekkul ci kuur bi, nekkul ci yoon yi jokk ci jumaa ji, waaye dafa nekk ci biir palaasam di tolloole jullik àjjuma gi, kooku ak julleem du baax. Ni ki noonu itam ki nekk ci këram di tolloole jullik àjjuma, kooku it ak julleem du baax. Jullik àjjuma mu ne su ko tolloole, day nekk ci biir jumaa ji. Bu biir jumaa ji feesee, nga dem ci kuur bi ak yoon yi jokk ci jumaa ji. Bu fekkente ne da ngaa jullee ci kuur bi wala ci yoon yi jokk ci jumaa ji te fekk biir jumaa ji feesut, julli ga baax na, waaye da ngay am bàkkaar. Ok, jërëjëf Mame Faty. Laaj bi mooy ndax dagan na ci góor muy kaf ak di fo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Mu mel ne kon ñaari baat yépp nga jëfandikoo, mi baatu kaf ak baatu fo. Kaf nag mën naa gën a woyof, ndax mën naa nekk ci kàddu wala maanaam xeeti kaf mën naa gën a woyof ak am po, ndax li ñu tuddee fo muy di fo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, maanaam li jiitu jaxasoo, maanaam fóonanteeg ya ci aju, nga koy def ci bëccëgu weeru koor. Loolu dañ koo sib ci ki nga xam ne leer na ko ne bu fooy ak soxnaam, maanaam bu fóonanteeg moom ci bëccëgu weeru koor du génne dara, kooku dañ ko sib ci moom. Ki nga xam ne wóor na ko ne bu fowee ak soxnaam, maanaam bu fóonanteeg moom ci bëccëgu weeru koor dina génne dara, wala ki nga xam ne moom xamul ci boppam dara, mën na kaa génne, mën na kaa bañ a génne, kooku day ñooñu day xaraam ci ñoom ñu def ko. Kon ñetti nit lañ. Kenn ki mooy ki nga xam ne wóor na ko ne bu foowee ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor dara du génne ci moom, fa moom nag mooy fóonanteeg yooyu, bu ko defee dara du génne ci moom, kooku dañ koo sib ci moom. Ki nga xam ne ñaareel bi mooy ki nga xam ne bu ko defee dara dana génn ci moom te moom xam na ko ci boppam. Kon ñetteel ki mooy ki nga xam ne xamul ndax dara dana génn wala dara du génn. Ñoom ñaar ñëpp nag dafa xaraam ci ñoom ñu def ko, te ku ko ci def rek ba dara génn ci yow sa koor day daal di yàqu. Ok, jërëjëf Mame Faty. Laaj bi muy ki nga xam ne dafa am yéene yi dog kooram, dafa am yéene yi dog kooram, dem ca frigidaire ba Ubbi ngir naan fekk ndox ma jeex, mu ne day far wéyal ak kooram. Xam nga waxoon nañ li yàqu koor, maanaam tey waral kafaara, juróomi yëf la. Ba ci jiitu mooy yëkkati sa yéene, maanaam yéene ji nga yéene woon nga wàcc ko tege ko nele. Kooku day waral fay, di waral kafaara. Mooy yéene ji nga yéene woon nga bàyyi ko. Yéene ji nga yéene woon boo ko bàyyee rek sa koor di daal di yàqu, tey day waral kafaara. Mu wuti nag ak koo xam ne bàyyiwul yéeneem, xëy na dem na ba sonn rek yóotu pot bi bëgg a naan, fekk ndox ma jeex, mu ne ah naa far wéyal sama koor. Kooku ba demee ci sarxu alfaakihu dawaan yi nga xam ne sarxu bu risaala la, daa wax ni kooku kooram baax na, dara sikku ca, maanaam fay du ko war, kafaara du ko war. Daa wute ak ki nga xam ne dafa bàyyi yéeneem. Ki bàyyi yéeneem moom nga xam ne yéene ji mu amoon la bàyyi, fas yéene dem naani, donte ndox ma daa jeex mu ne day continuer kooram it, yéene ji xas na dañ ba noppi, koor ga day daal di yàqu, mu war a fay, war a kafaara. Ki bàyyiwut yéeneem nag daa dogu rek nii ci demay naan dem àgg fekk ndox ma jeex, waaye bàyyi jot bàyyi yéeneem nag moom. Kay kooku ci sarxu fawaakihu dawaani bu risaala dafa wax ne kooram dara sikku ca, day wéyal. Mi ngi mel ne rek mu bëggoon a saw, mu jàppoon ba noppi bëgg a saw, dem ca wana wa taxaw ngir saw ba mu yàgg mu bàyyi ko te sawut. Aleykum salaam wa rahmatullah, noo ngi lay siyaare bu baax. Ñetti laaj yi, laaj bi ci jiitu mooy ndax jigéen mën naa nekk ci këram di tolloole julli juróom? Waaw, julli juróom moom mënees na koo tolloole, moo xam góor la moo xam jigéen. Donte nag bu dee góor la, lañ gën a taamu ca moom mooy mu dem ca jumaa ja jullee fa wala ci jàkke ja. Jigéen nag mën naa tolloole julli juróom yi. Jullik àjjuma mooy loo xam ne deesu ko tolloole, waaye jullit li fekk yaa ngi mën a takk li ñuy def, maanaam di dégg, di xam ne dañuy rukon, di xam ne siggi nañ, xam ne nangam, nga ànd ci rek mën ngaa tolloole. Laajub ñaareel bi mooy jigéen joo xam ne dafa tollu diggante, maanaam dafa ëmb ci jamonoy weeru koor, ndax bu ko wóoree ne maanaam li muy lekk mënu koo téye, maanaam daal amul kàttanu mën a woor, ndax daa war a woor wala déet? Dafa bokk ci ñi lislaam may ñu bañ a woor, muy koo xam ne dafa ëmb ragal ci jëmmam, maanaam ragal ci boppam moom mu loru wala lim ëmb loru, kooku subaa lislaam da koy may mu bañ a woor ba koor gi jeex, su féexee daal di fay, te bu bàyyi fay rek ko koy war. Kon ki ëmb am na ngàntul woor bu fekkente ne xam na ni mënu koo boole koor. Ñetteelu laaj bi mooy koo xam ne dafa def bàkkaar, muy ñëw ci am xelam du set, na lay def daal ngir suñu borom jégal ko ko. Sarti tuub moom ñett la. Ba ca jiitu mooy réccu li nga xam ne def nga ko ci bàkkaar, maanaam bàkkaar bi nga xam ne def nga ko nga réccu ko bu baax. Ñaareel bi mooy nga yéene ne door ci dellooti mukk. Ñetteel bi mooy nga bàyyi mooy gi, maanaam bañ a nekk di ko def ba noppi naan maa ngi koy tuub, maanaam ni ko ñenn ñi defee, na ma Yàlla baal waaye nangam, nga xam ne ngay jégal ba noppi doo ko def bàkkaar bi, nga bañ a nekk ku mel noonu. Kon ñetti sart yooyu mooy sart yi nga xam ne bu xasee am rek mën ngaa defee njort na suñu borom jéggal na la, mooy nga rëccu la nga defoon, nga yéene ne doo ci dellu ba noppi bàyyi ko. Parce que sëñ ma sax yi noo ngi lay siyaare bu baax a baax. Xam naa ci anam moo yées ci ñett ñi moom duñ ci dikk, maanaam mooy ki yées ci ñett ñi moom duñ ci dikk, ndax maanaam ni nga ko bëgg a laajee ci misaal lu tax mu yées ci ñett ñi yooyu du lu ñu xam ñun. Waaye ñaari anam yi ci des dañ koy tontu. Muy bu njëkk bi mooy ndax mën na imam wala déet. Koo xam ne dafa judduwut ci yoon ñu koy tudd doomu njaaloo, mën naa jiite ak julli, mën naa jiite julli. Li ñu bañ mooy mu nekk imaamu ratib, mu nekk imaamu ratib mooy koo xam ne mooy jiite ci jumaa ji wala jàkka ji waxtu julli yépp. Waaye ni ki tey rek nit ñi doon dox julli jot ñu ne ko doxal jiite, mën naa jiite. Ni ki noonu itam nekkut imaamu ratib ci jàkka ji, waaye julli jot na rek ñu ne ko jiiteel mu jiite, ba tey loolu dara nekku ci. Li ñu bañ rek kon mooy mu nekk, wala li ñu sib mooy mu nekk imaamu ratib lañ sib. Ñaareelu laaj bi mooy ndax li ñu wax naan du dem àjjana lu dul dafa jamonoonteeg nitu Yàlla ku baax mu ràmm ko, Waaw, boo demee ci mu layinu sudur da nga gis juróom-ñeent ñi sëriñ bi lim ne laxaraaf la ñu jëm, boole na ko ca. Waaye mboolem ñu dem laxaraaf itam am na lu leen i jàllale àjjana, ndax laxaraaf maanaam dafa nekk ci diggante àjjana ak sawara, diggante àjjana ak sawara la nekk. Kenn du fa jógee di dem sawara, maanaam kenn du jógee laxaraaf di dem sawara. Ku jógee laxaraaf ku nekk kon àjjana rek nga mën a dugg, waaye mënoo duggaal sawara moom. Waaw, kon ci gàttal bokk na ci juróom-ñeent yi nga xam ne moom sëriñ bi lim na leen ne laxaraaf la ñu dem. Kay noo ngi lay siyaare waat bu baax. Laaj bi ci topp muy koo xam ne dafa ëmb, ndax sañees na ko maye ci biir ëmb bi wala sañeesu ko maye, mooy laaj bi ci topp. Koo xam ne dafa ëmb, ñu maye ko ci biir ëmb bi, ki ñu ko may séq ak moom wala mu bànneexu ci moom doonte séqut ak moom, bu fekkente ne bokkul ak ka ko ëmbaloon, dañ koy tas te da koy araam ba faaw, duutu ko mën a takkati, duutu ko mën a takkati. Maanaam ko takk jigéen yoo xam ne dafa nekkoon ci jamonoy laablu, ni ki koo xam ne dafa ëmb, nga takk ko ci biir ëmb ba te fekk da yow yaa ko ëmbaloon nag, nga séq ak moom wala nga bànneexu ci moom, dañuy tas sëy ba noppi mu araam la ba faaw. Bu dee nag ka ko ëmbaloon la moom dañ koy tas, dañ koy tas, waaye nag du tax mu araam ko ba faaw. Kon ci gàttal sañuy suta maye jigéen joo xam ne daa ëmb wala sax ëmbul waaye dafa séq ak nit ci weer wi, ci misaal ci aw weer, ñu may ko ci weer woo, loolu dafay xaraam. Maanaam jigéen joo xam ne dafa njaalo ci misaal ci weeru korité rek ci misaal, ak jigéen njaalo ja ñu may ko ci weeru korité woow yi, ndax su boobaa dafa war a laablu. Laablu dañoo war a bàyyi ba mu gis ñetti póot ñu doog ko maye. Saa buñ mayee jigéen ci biir xidda wala ci ak laablu ni ki ku ëmb kooku, kañ ko may séq ak moom, su boobaa da koy araam ba faaw te dañ koy tas mu araam ko ba faaw. Bu fekkee nag mooy ka ko defoon loolee, maanaam mooy ki ko ëmbaloon, dañ koy tas, bu demee ba laab gi jeex ñu daal ko koy mayaat bu ko bëggee. Sëñ Omar, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Xam naa dañuy xam rek am njaay akum njënd naka lay fasoo ci lislaam. Bu nit yoree am xaram di jaay, ne kët xar mi 5000 laa koy jaayee, kiy jënd ñëw taxaw ne mën naa ci 5000, mu ne ko xar mi ñaata? Mu ne ko 5000, mu ne ko jaay naa la ko rek, njaay ma fasu na. Amatul ku am sañ-sañu ñëw di ko fecc, amatul ku am sañ-sañu ñëw di ko fecc. Maanaam ñu jógee fële naa la ba mu joxul 200 du la ko jaay, loolu lu ñu tere la ci lislaam. Boo xaalee xasee am ak nangu am, mu ne ko jaay naa la ko rek, su boobaa njaay moom fasu na. Ki doon jënd moom moom xar mi, kiy jaay 5000 la moom, waaye moomatul am xaram. Man sañ ca jekki-jekki sax moom mi doon jaay ne damay xàcc, loolu du ko sañ. Kon ñu xam ne bu fekkente ne maanaam dafa am ku nekk ci digg bi bëgg ci aw 200, da koy waxaale ci njëg gi. Benn kiy jënd ñëw mu ne ko ah xar mi kët borom 5000 la ci bëgg, waaye man dama ci soxla 200, kon nga joxe 5000 ak 200 ngir man. Bu nangoo su boobaa dara du ca nekk. Niki noonu itam bu fekkente ne kiy jaay ci boppam moo ko ne xar mi kat 5200 laa la koy jaayee, maanaam borom xar mi ci jëmmam nga xam ne intermédiaire bi sax nekku ci, 5200 laa la koy jaayee, jaay ko 5200 ba tey jël 200 jox waa ji, ba tey dara nekku ci. Waaye ñu xam ne am njaay akum njënd du lu nit ku jóge fële ñëw rek mën a fecc. Bu waxaalee xasee am ba ak déggoo am, kiy jaay nangoo jaay, kiy jënd nangoo fay, mu ne ko jaay naa la ko rek, su boobaa kenn amul sañ-sañu ñëw ne ko boo ma joxul 200 yii njaay mi du fasu, loolu boo dee araam du mën a nekk. Ok, noo ngi lay siyaare bu baax. Laaj bi ci topp muy ndax góor sañ naa seeg soxnaam ci ginnaaw? Déedéet, loolu dafa xaraam. Seeg sa soxna ci ginnaaw dafa xaraam, te it ku ko def ñu war laa yar. Ok, aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou Lahad, noo lay siyaare bu baax. Laaj bi mooy tuufaay, boros ak jurgóot ndax dañuy yàq koor wala déet? Jurgóot moom du yàqu koor benn yoon. Maa nga jël sa jurgóot def sa nopp di jurgóot, kooku du yàqu koor. Mu des nag léegi tuufaay ak boros. Bu dee da ngaa patu, maanaam da ngay patu ci bëccëgu weeru koor, bu fekkente ne dara jàll na, Koor ga yàqu na. Bu dara jàllut koor ga yàquwut. Nekk noonu itam tuufaay, boo tuufoo ci say bët ci bëccëgu weeru koor, ci bëccëgu weeru koor, ci bëccëg gi nga koy sentir, maa nga di ko yëg ci sa bëli, subaa koor gi day yàqu. Bu fekkee ne nag demee wut noonu, maanaam yëgu ko ci sa bëli, ci bët yi dong lay am, subaa du yàq dara ci koor gi. Kon tuufaay bu fekkente ne dafa jàll, maanaam da ngaa tuuf ci bëccëgu weeru koor nga tuuf, maanaam bu fekkonte ne ci fajar ga nga tuufu woon, bu fekkonte ne ca fajar nga tuufu woon laata ñuy bàyyi xëdd, nga dem ba ci suba gi nga koy sentir di ko yëg ci sa bëli, subaa du yàq dara ca koor ga. Waaye bu fekkente ne ci bëccëg gi nga tuufu di ko yëg ci sa bëli ci bëccëg gi laata ñuy dog, su boobaa kon koor gi day yàqu. Bu fekkente ne pat la itam, pat bu jàllee koor gi yàqu, bu jàllul koor gi du yàqu. Jurgóot moom yàqul koor. Waaw kay, Sëriñ Moussa yi, ngi lay siyaaraat bu baax a baax. Tuumaal nit njaalo, loolu la ñuy tuddee xaste, ci anamu xaste yi la bokk. La ci lislaam tege mooy koo xam ne daa tuumaal nit njaalo te sart ya matut, ni ki ñeenti seede ya matut, su boobaa dañ koy caw 80 yar. Bu fekkonte ne ñett lañ, ñett ñëpp dañu leen caw 80 yar. Bu doon ñeent lañ, ñett ñi rek gis sart, gis ni na mbir ma demee, kenn ki gisut, ba tey dañ leen ni caw 80 yar. Kon li nga laaj mooy koo xam ne kenn nit rek la nga xam ne matalut benn sart, kon tuumaal nit njaalo àtteem ci lislaam mooy dañu ko war a caw 80 yar. Bu fekkoon yoon am na, maanaam dañuy àttewoo lislaam, kim tuumaal da ko yóbbu ca yoon, bu ko defee ñu caw ko 80 yar. Ok, Sëriñ Mouhamed, noo ngi lay siyaare bu baax a baax. Laaj bi mooy lan moo tax lenn ci murid yi sëriñ bi digle ñu sàkku xam-xam ba noppi ne warlu naa bindal leen téere yoo xam ne da ngeen ca xame, ba noppi ñu sàgganee xam-xam? Waaw, loolu day sëriñ bi ci boppam moo ko tont. Boo demee ci mu layinu sudur, wala boog mu nawiru sudur, mu nawiru sudur, wa min madarati lahini ayda ixsaahu baaxin li yudiimu fayda saddul muridi an taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami, fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraidi wa yartaji minan fa huwa su dalali wal idlal jasaahu intiqaamu sil jalaali. Def naa bayit yooyu mi ngi ci Munawwiru Sudur. Mu ne bokk na ci lor yi seytaane def, moom yi nga xam ne seytaane xas na ko def ba noppi, mooy dëdduloo lenn ci murid yi xam-xam. Teg ci nag daal ni képp koo xam ne dangaa doyadal, dangaa sàggane xam-xam ak sunna, dangaa doyadal xam-xam, maanaam xam say farata, xam say sunna, ba noppi di yaakaar Yàlla, ëllëg da nga dajeek lu naqari dal, da nga dajeek fayantoog suñu borom. Maanaam koo xam ne dangaa doyadal xam-xamu farata, xam say farata ak sunna, kooko doyadal ba noppi di yaakaar fayug Yàlla ëllëg, yaa ngi ci ak réer gu métti métti, te it suñu borom dana fayantoog yow ëllëg. Kon mel na ne moom moo tontu mbir mi, mooy seytaane ci boppam moo maanaam pexey seytaane la, seytaane moo def loolu ci ñenn ci murit yi ba tax ñu doyadal xam-xam ba sàkku wuñu ko. Ok, suñu Omar, noo ngi lay seeraat bu baax. Laaj bi topp mooy koo xam ne dafa bëggoon ak jigéen ñi ñëw wax ko, jigéen ji bañ, mu topp ci rek te bàyyi ba jigéen ñi nangu, ndax loolu dagan na wala déet? Waaw, loolu dara nekku ca. Lii xaraam kay mooy mu liggéey ko, def ay liggéey ngir takk ko, waaye bëgg ko ñu wax ko mu bañ, nga jàpp rek te bàyyi ba mujj nangu, loolu dara nekku ca. Ñaareel bi itam ci laaj yi muy di takk soxna, di seet ndax soxna si baax na ak ya ci aju. Xam nga gaaf, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne bu fekkee am na itam ci ñett la, muy ci kër, ci jigéen, ci fas. Yooyu ñooy am gaaf. Ñu ne bu fekkente ne gaaf ci kër mooy ay dëkkandoo yu bon, maanaam gaafu kër mooy nga am dëkkandoo yu bon. Gaafu jigéen mooy néew am njur. Yooyu kon gis nga ne gaaf gi foofu la lañ ko la ko yenn waram xam-xam yi tekkee. Mooy ne bokk na ci laajam ba léegi seet googu. Kon li nga xam ne lislaam may nañu ko muy li ñu tudde listixaar, nga xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam digle ne ko, nga xam ne booy dugg ci mbir Nga listixaar ko, tànnloo Yàlla, tànn listixaar mooy tànn, tànnloo Yàlla. Bu fekkente ne mbir mi gën na ci yow mu jàppandi, bu fekkente ne gënul du jàppandi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu lislaam digal, waaye du dem ci ay woroomi pitaaw ñu lay xoolal naan la da ngay def nii yëg, da ngay reyu bëy, da ngay def nangam, loolu day xaraam. Li ñu lislaam def digal mooy nga def listixaar boo ci bëggee dugg ba xam seeni mbir dëppoo naam déet, nga def listixaar daal, tànnloo Yàlla. Bu fekkee gën na nga mu sotti, bu fekkee gënul mu bañ a sotti. Aleykum salaam, suñ Modou Lo, na nga lay siyaare bu baax. Laaj bi mooy koo xam ne daa forcé ak jigéen, siif ko, sëy ak moom, ab ëmb sosu ca, ndax doom jooju dañ koy jàppe doomu njaalo wala déet? Waaw, doomu njaalo dañ koy jàppe. Ab sëy bu xasee am, maanaam ak jotee bu amee, ak jote bu amee te ak pas doxu fa, maanaam ab sëy fasuwut, ak jaawale it amut, nga xam ne ki ngay joteel da ngaa jàppoon ne sa soxna la te doonu ko, bu fekkente ne ñaar yëpp dàqu na, maanaam yaa ko tey siif, maanaam ab sëy doxu fa, jaawale woo ko, xam nga ne du sa soxna nga sëy ak moom, bu fa ab ëmb xasee am rek ba doom jooju dañ koy jàppee doomu njaalo. Léegi nag mu des ci wàllum àtte bi nga xam ne moo waroon a am bu fekkonte ne dañuy àtte woo lislaam. Bu fekkee dañ kaa siif te mu yuuxu wane ne dañ maa siif ba ñëpp gis ne ah kii kat dañ koo siif, subaa moom àtte bi waroon tegu ci kaw muy dóor yi, ok, subaa moom moo koy teggee ko. Mu des nag ki ko doon siif te sax ni kii moo doon siif, ko subaa àtte yi dal ci kawam, waaye da koo siif rek doom sosu ca du doomu njaalo, déedéet, doom ji doomu njaalo lay doon su boobaa. Ok, ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi. Xam naa kon foofu la ñuy yem di tàggoo, xam naa ba suba ak jàmm rek incha allah. Yaakaar naa suba itam ci bis ñu war a def la bokk. Di ñaanal nijaay Baay Sëriñ jooju, nijaay Baay Sëriñ Jaxate ji, suñu borom yërëm ko te jéggal ko ak mboolem jullit yi faatu yëpp rek. Suñu borom yërëm leen, jéggal leen, teeru leen ci àjjana ji gën a kawe, te it may nun ñu dund lu yàgg a yàgg, koor gi ñu def nangul ñu ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.